Xëy ci état bu Sénégal, jafe-jafe gi am ci crise bu Sénégal ci état bi, daanaka au sommet de l'état. Crise googe nag moom la waxtaane, di ñu xamle ne réero wala boog naxante am ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew mi. Yéen a bi gis ne dalandi am na, amagum na ci googule crise au sommet de l'état. Yéen a bi moo ñu ko yëggee ci jamono joo xamante ne Bassirou Diomaye Faye ma nga sur scène, ma ngay yaatal ak di dooleel coalition Diomaye président. Ci jamono jooje, Ousmane Sonko, premier ministre, njiital Pastef, ma ngay waajal ndaje mu yaatu 21 ci weeru décembre ngir dooleel parti bi di Pastef. Bëgg na ca am 2 million gu militant ci googule parti. Yéen cabinet te moo ne de le 21 décembre bi ca la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye di nekk ca Casamance ngir amal foofe ndaje ak waxtaan ci projet yamu fas yéene jëmal ca Casamance. Ci waxtu googe, Ousmane Sonko di amal ndaje politique fii ci Ndakaaru. Walf Quotidien gis ne dalandi daal moo amagum ci jafe-jafe yi tabbi ci boppu sommet bu état. Mu ngi ci Walf Quotidien. Yor yor bi desandeek ñun ci mobilisation dooleel Pastef. Ousmane Sonko ma ngi cay béy waaram. Yéene cabinet bokk na ci ngir waajal 2026, 1 million ci ay militant bëgg na ko am, lu toll ci 10,000 cellule fonctionnelle yoo xamante ne bëgg na ko Pastef am ko. Ci jamono ji dina ci amal ndaje waxtaan gu yaatu ci weeru décembre gi ñu ne. Yéene cabinet yor yor gi gis ne la des mooy Pastef jëmmalaat boppam ci géopolitique bi, wanewaat dooleem ci wàllu politique. Limu militant yi itamit bari lool ba weesu 1 ba 2 million. Mu ngi ci yéene bi di yor yor gi. L'évidence xëy duñu dégtal leneen loo xamante ne daanaka fës na ci mbirum politique di Farba Ngom. Yéen cabinet maire bu Agnam jot nañ ko déglu ci lu yaatu ci dossier, waaye nag ci lu daw yaram ak jaaxle goo xamante ne daanaka moo ca amoon, ndax ambulance moo ko indi ca pôle judiciaire financier. Déglu nañ ko fa ci ab diir moom Farba Ngom. Ay avocat gis ne dossier gi ni mel dara newu ci, dossier vide lañ koy tuumal, amul lenn loo xamante ne mun nañ ko toppee wala boo di ko gàkkale. Farba Ngom dara amu ci. Ay militant ak ay sympathisants ña nga woon ca pôle judiciaire financier ngir fexe ba sàkku ci Farba Ngom ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, ne place am du kaso. Yéene kaabi di L'évidence moo ñu ko yëggee. L'info ne lu yéeme moo amoon démb ci audition bi, ndax Farba Ngom gannaaw buñ ko dégloo ab diir, may nañ ko mu jël ay garabam ndax wérut. Ambulance moo ko fa indi. Ay avocat nag wone ci seen jaaxle, jàpp ne nañ koy dégloo ak dossier geek lañ ko teg ci ndoddam yépp, amul lenn loo xamante ne Farba Ngom laale na ca. Mu ngi ci yéene kaabi di L'évidence ci xëtam bu njëkk. L'Observateur nag xëy duñu jàngatal li ci laxasu ci googu lépp dossier. Farba Ngom mi ñu déglu ci lu xóot, ca lañ koy toppee. Yéene cabinet ay chèque ak virement yoo xamante ne dox na ci digganteem ak Sofico bu Tahirou Sarr ak SCP bu Tidiania ak Dowuru bu Farba Ngom. Yo loole nag la gis ne buñ ci buggee am lu leer na magistrat yi dem gëstu ji Sonatel. Lañ ko cay tuumaal yëpp dara defu ko. Farba Ngom moo ni waxee, bokk na ci sax mbirum détournement gañ ko doon toppee, lu bal alalu askan wi, alalu réew mi. Question yooyu sax jotut a jib démb ci janoom ak enquêteur ya. Li wér te wóor mooy ëllëg incha Allah dina xam fan lay mujjee jëm ci càkkutefu seen avocat liberté provisoire gañuy sàkkul Farba Ngom, ndax chambre d'accusation bi dina leen ko nangulam déet, laaj lagu sampu. Am beneen laaj bu sampu jëm ci dossier ASER ak ARCOP ak po Sénégal. Dossier googee fa muy mujjee, Cour suprême fas yéene ci indi leeral ëllëg ak jàmm lay doon. Bokk na ci chambre civile beek commercial bi, daanaka àdduna ñu ci googu lépp dossier. Mu ngi ci yéene bi di Le Quotidien. Yacine Fall, jor ngi ñu dénk wàllub yoon, kontaanul benn yoon ci ni ambassadrice bu réewum France waxee ci dossier Madiambal Diagne. Gis ne daal doxalin gu gënut moom la France taxawee ci jamono ji ci bile dossier, ba tax nañu bind bataaxal ci saa si yónnee ko réewum France, ñaawlu taxawaay gi ambassadrice bu France am fii ci Sénégal ci dossier Madiambal Diagne. Leneen lu fës ci mbirum xibaar bokk na ci Le Soleil xëyee ko di taxawaayu njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye fale ca CEDEAO, commission sax ba ñu jox kilifteef ga réewum Sénégal ci atum 2026 jàpp 2030. Yéene cabinet sasu rëy la ci ndoddu Sénégal, dina jiite commission gi ni mel. Naam.
Waaye nag lu baree bari moo ko cay xaar. War naa def ay jéego ngir stabilité politique, maanaam dal ci wàllu politique am ca Bénin ak Guinée Bissau. Conférence des chefs d'État yu CEDEAO jot nañoo dànkaafu Yaya Jammeh na moytandiku indi fitna ca Gambie, soxlawuñ ko fa. Loole moom la ñu jot a dëxëñ ci ab communiqué ci googu lépp ndaje. Yéen kabi di Turbine ne campagne u njaayum gerte geek njëndum gerte gi xeeñagul neex ci jamono ji, ndax béykat yi mer nañu lool, kontaan nañu benn yoon ci ni campagne bi demee. Point de collecte amuñu ko, bokk na ci sax xaalis la ñu gisul ngir mun a jënd gerte gi. Ba tax na ñu ngi koy mbapat ci luuma yi, ñu ngay wanteer seen gerte ci lu leen gënalul, ne bu ñu sañoon nguur gi sàmmonteeg la mu dige woon ci campagne u njaayum gerte geek njëndum gerte gi. Yéen kaa bi di Sud Quotidien dikk ak ñun ci coowal suuf goo xamante ne dox na ci diggante SAPCO ak commune bu Saly Portudal. Coow loole nag ba fii giifagul te ñu ngi koy lijjanti, sotteegul. Kenn ku ne teg tànk ci suuf soose ne yaa ko moom. Bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien. Libération xëye kawteef waa ji doon bu boone ab conseiller personnel bu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye la, te moo ne de doonu ko, jegewu ko. Cheikh Tall Sow lay wuyoo, nax na ci ñu bare bari, lekk ci alal gu bare bari, waaye nag ay pexem mujjuta sori, teg nañ ko loxo bu jébal ko waa DIC. Moom Cheikh Tall Sow moomule waxoon ne moo doonoon conseiller personnel bu njiitu réew mi. Leneen ci xibaar fës lool ci Libération te commissariat bu Ndorong di ko gëstu, waa joo xamante ne day yëngu ci wàllu paj, maanaam mun naa ko yooyee. Waa joy nag dafa dalal ab xale bu jigéen gu toll ci 21 at, bëgg a dindi la ne ci moom, waaye nag mu ngi ko jaaree ne dafa amee ay jinne. Moom xale bu jigéen ba lay tax nag wala boog lu koy tàqaleeg jinne ya, faw mu tëdd xale bu jigéen ba. Noonu la ko waaj a naxee ba siif xale bu jigéen ga mu doon faj ngir mun ko tàqaleeg ji jinne ya ko dar. Waaye nag waa joojee daanaka ci jamono ji takk der ya dar nañ ko ba bu deful ndànk ndungu sin la jëm.